Kawsara Fall TV, Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel. Abonné leen, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV. Moo xam religion la, éducation, santé, politique ba ci sport, lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV. Abonné.
Bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin rasulu alayhi salaam. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ku nekk sa tur ak sa sant, ñu ngi leen di baalu àq te di leen baal, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Tey nag dañ fee ñëwoon di def émission bi nga xam ne nii, di def émission bi nga xam ne nii mooy jaar-jaar yonent bi. Képp koo xam ne nag, képp koo xam ne nii yaa ngi saxoo baatu la ilaha illallah, ñu ngi lay ñaan nga taxaw déglu ñu. Ñu ngi ciy àndal nag ku ci mel ni soxna Adama Aydara ak soxna Fatou Diatta, soxna Yacine Diouf ak soxna Mère Ndiaye. Soxna Adama, ñu ngi lay bàyyi nga nuyu mbooloo mi.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbooloo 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 mbooloo, maa ngi leen nuyu, ku nekk seen tur ak seen sant. Di nuyu Cheikh Mor Talla Fall, yal na fi yàgg lool te wér.
Du kawe de, jege war doole ñu la jege, waaw.
Di ñaanal Cheikh Mor Talla Fall, yal na fi yàgg lool te wér. Di nuyu, di jaajëfal soxna Adama Jonn mi ñu boole émission bi. Ku si mel ni soxna Fatou Diatta, maa ngi lay nuyu, ak soxna Yacine Diouf ak soxna Aji Mbeen. Di ñaanal Sëñ Salim Mbacke, yal na ko Yàlla yokk ay leer. Wasalaam.
Soxna Fatou Diatta, ñu ngi lay bàyyi yow tamit nga nuyu mbooloo mi.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu, ku nekk ak sa tur ak sa sant. Soxna Aatu, maa ngi lay doole nuyoo, di la jaajëfal bu baax. Soxna Adama Aydara, maa ngi lay nuyu, ak soxna Yaasin ak soxna Aji Mbeen Njaay, maa ngi lay nuyu, di la jaajëfal bu baax. Maa ngi nuyu Serigne Mor Talla Fall, yàlla na fi yàgg te wér. Serigne Mountakha Bassirou, xalifa général, maa ngi koy ñaanal, yàlla na fi yàgg te wér. Asalaam.
Soxna Yacine Diouf, ñu ngi lay bàyyi nga nuyu mbooloo mi.
Na dem, na dem.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu, ku nekk sa tur ak sa sant. Soxna Adama Jonn, maa ngi lay delloo nuyoo, di nuyu sama mbokki soxna yi, ku ci mel ni soxna Adama Haydara ak soxna Mbène Ndiaye ak soxna Fatoumata Diatta. Di ñaanal Cheikh Abdoul Karim Mbacke Fallilou, borom makaarimal axlaahi, yal na fi yàgg lool te wér, di ci bàkki Serigne Fallou Mbacke.
Soxna Mbène Ndiaye, ñu ngi lay bàyyi yow tamit nga nuyu mbooloo mi.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Émission bi di muy soxna Fatou ak soxna Yaasin ak soxna Adama, di ñaanal Cheikh Mor Talla Fall, di ñaanal Cheikh Mor Talla Fall, yal na fi yàgg te wér.
Ginnaaw bi ñu nuyoo pare nag, dañuy jublu ci émission bi. Soxna Adama Aydara, dañoo bëggoon nga leeralal ñu fan mooy Makkatal Mukarrama.
Jërëjëf soxna Adama Jonn, maa ngi lay jaajëfal ci question bi. Kon defe naa ñu leeralal leen fan mooy Makkatal Mukarrama, ndax defe naa am na ñoo xam ne xamuñu ko woon. Makkatal Mukarrama, Makkatal Mukarrama baldatu fi Hijaaz, dëkk la ci biir Hijaaz. Wa hiya tusamma umul xuraa, des nañ ko woowee umul xuraa, lannaha akbaru xura la ci xawlaha, ndaxte moo gën a màgg ci dëkk yi ko wër. Wa fiiha, nekk na ci moom, kaxbatu musarati, kaaba gu tedd ga, allati yahuji ilayha naas, la nga xam ne nit ñi des nañ ci aji. Wa banaaha, ki ko tabax, Ibrahima xalilullah wa abunaaha Ismaahila, yonent Yàlla Ibrahima ak doom Ismaahila. Wa min xura lati xawlaha, la nga xam ne bokk na ci dëkk yi ko wër, Jidda ak Jidda, suma Taayif ak Taayif. Adama Jon, loolu la doon leeral ci Makkatal Mukarrama.
Soxna Adama, kontaan nañ bu baax ci leeral bi. Soxna Fatou, yow tamit dañoo bëggoon nga wax ñu ñan ñooy waa Xuraysi.
Jërëjëf soxna Aatu, tey nag dinaa leen leeralal ñan ñooy waa Xuraysi. Waa Xuraysi nag waa Màkka lañu. Waa Xuraysi waa Màkka lañu, famille bu tedd lañu, ñu am alal lañu ak ñu am doole. Bokk na si nag ñaar famille màgg lañu. Bi si njëkk, Banu Haasim. Banu Haasim ña nga xam ne ñoo yor Kaaba ga, ñoo koy liggéeyal, ñoo koy aar. Bokk na si ñoo koy liggéeyal, Ñoo koy aar, ñoo jox nit ñi ñam yi nga xam ne ñoo ñëw Kaaba ga ci jamonoy xaj yi. Ñaareel ba, Banu Maya. Banu Maya kaana nekkoon na tijaaran kibaaran, commerce màgg lañu, loxum ñee ko xawaafilu nu commerce bay na Hijaaz, diggante Hijaaz wa Yaman ak Yaman. Loolu lañ doon leeralal si waa Xurays. Asalaam.
Jërëjëf soxna Fatou. Soxna Yacine Diouf, yow tamit dañoo bëggoon nga wax ñu kan mooy Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf soxna Aatu, laaj bi am na solo, maa ngi lay rafetlu kàddu yi. Seydina Muhammad nag mooy yonent ba nga xam ni moo ñu indil diine islam bu jógee ci Yàlla. Kooku mooy Muhammad, di doomi Abdallahi, di doomi Abdu Mutalibi, di doomi Haasim, di doomi Abdu Manafihi. Wa ummuhu, waajuram bu jigéen soxna Aminatu binte Wahaabi, jigéen googu moo gën a tedd ci Madina. Wa huwa nabiyu lasi, nekk na yonent ba nga xam ni nit ñi ñëpp ñeel nañ ko ak mboolem seen. Soxna Adama Jonn li leen doon leeral ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf soxna Yacine. Soxna Mbène Ndiaye, yow tamit dañoo bëggoon nga wax ñu kañ la ak fan la Seydina Muhammad ganee jamono.
Waaw soxna Aatu, Seydina Muhammad nag moo ngi gane jamono ci Makkatal Mukarramam. Moom nag gane na jamono ci bisu altine, ci 12 fan ci weeru gàmmu, fi xaamum fil, mooy ci atum ñaya. Moom nag gane na jamono ginnaaw faatu baayam. Ba baayam amee 3 weer ci la faatu, moom mu daal di juddu. Baayam Abdullah na daana nekk di tukki, di def ay commerce diggante Sham ak Yaman. Ba muy dellusi ci tukki gi nag, ci la taabu feebar ci Makka ci ay nijaayam yu tudd Bani Najaar. Fa tuufiya, toog mu faatu xunalika foofee. Soxna Aatu, lii lañ la doon leeral ci Seydina Muhammad.
Jërëjëf soxna Mbène. Léegi dañuy jàll ci suñ deuxième question bi. Soxna Adama Aydara, bëgg nañ nga leeralal ñu kan moo nàmpal Seydina Muhammad Rasulullah.
Jërëjëf soxna Aatu, question bi am na solo. Kon ñu leeralal leen kan moo nàmpal Seydina Muhammad. Man kaana aadati arabi, li nga xam ne mooy aaday arabi, yoxtu atfaaluhum, dañ daan yóbbu seeni doom li mardiha, pour ñu nàmpal leen, min ahlu badati, ci waa kaw ga, hatta yataxalam, bañ xamale alluxati arabiyati, langue arabi, alfasihati, ba mu leer, asahihatun, ba mu wér. Wa kaana mudihatu Muhammad, ki nàmpal Seydina Muhammad, Halimat Saadiya, ko koy Halimat Saadiya, li dana du sana tayni, nàmpal nañ ko 2 at, wara batku, teg si mu yar ko, hatta balaxa, ba mu am xamsa sanawaati, 5 at. Wa kaana mudihatu Halima, wa kaana Halimatu, nekkoon na faxiiratu, jigéen gu ñàkk la woon. An xamallah alayha, waaye Yàlla wërsëgale na ko bi barkat Seydina Muhammad, si barkeb Seydina Muhammad. Wa zaada risquha, mu dolli ko si wërsëgam si barkeb Seydina. Loolu la noonu leeral si Halimat Saadiya.
Ah soxna Adama, leeral bi am na solo lool, tàccul leen ma ko bu baax sax. Soxna Fatou, yow tamit dañoo bëggoon nga leeralal ñu kan moo yoroon Seydina Muhammad ginnaaw faatu yaayam.
Jërëjëf soxna Aatu, jërëjëf soxna Aatu. Léegi ma laaj, damay gaaw pour tontu la. Jërëjëf soxna Aatu, sa laaj ba am na solo lool. Jërëjëf soxna Aatu, sa laaj ba am na solo lool. Lama kaana umur sitata sanawaati, Seydina Muhammad ba muy am 6 at, tuufiya, faatu na, ummuhu, waajuram bu jigéen, bi Abwaaha, dëkk biñ na Abwaaha, hinda juruuxi, bam dellu see, min Yasir, ci Madina, li ziyaar aqwaal abihi, ci nijaayu baayam Banu Najaar. Banu Najaar kafalahu, mu jël ko, judduhu, maamam, fa kafalahu, mu jël ko, judduhu, maamam Abdu Mutalib, Abdu Mutalib. Fa tuufiya, mu faatu, wa huwa, moom de, samaane sanawaati, fekk mu am 6 at. Fa kalafahu, mu yar ko, ummuhu, baay taxam, Aba Talib, Aba Talib, hatta tazawaja, ba mu denc soxna, fa yuhibbuhu, mu bëgg ko, hubban sadidan, bëggeel bu tar. Kaana nekkoon yusaafiru mahaahu, daan na tukki ànd ak moom, ila Saam, jëm Saam, yuallimuhu, ngir xamal ko, tijaaran, commerce, tijaaran, commerce, hatta asbax, ba mujjee doon, taahiran maahiran, commerce bu xarañ. Soxna Adama, loolu lañ doon leeral ginnaaw faatu Seydina, ginnaaw faatu yaayam, ki yoroon Seydina xam ko mooy tudd Aba Talib. Wasalaam.
Jërëjëf soxna Fatou, tàccul leen ma ko bu baax a baax sax. Tamit dañoo bëggoon nga wax ñu kañ la Seydina Mohamed denc ak kan la njëkk a denc ci ay soxnaam.
Jërëjëf soxna Adama Jonn, jërëjëf soxna Adama Jonn, laaj bi am na solo bu baax. Naa leen leeral nag Seydina Muhammad denc soxna ki nga xam ne mooy Xadija. Xadija gis ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rafet jikko, mu yónnee ko nga waxtaan ak mu denc ko soxnam. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nangu ko loolu, mu labat ko, denc ko soxna. Wa kaana humuruha 40 hamman. Soxna Xadija mi ngi am 40 ans, ku ko xamul mooy 40 at. Wa humuruha 25 hamman. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi am 25 at, ku ko xamul mooy 20 ans. Seydina Muhammad amoon na ñetti doomu jigéen, ñoom de Xaasim ak Abdallahi ak Abdallah ak Ibrahima. Abdallah ñi ngi koy dàqantele taarixi tay bi. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amoon na ñeenti doomu jigéen, Seynabu ak Ummu Kalsum ak Fatimatu ak Roqaya. Wa kulluhum min Mariyati xibti yi ma wa kulluhum min Xadijati, ñoom ñëpp Xadija mooy seen yaay. Illa Ibrahima, mu des Ibrahima, fa huwa min Mariyati xibti yi. Mariyati xibti yi mooy yaay Ibrahima. Soxna Adama Jonn di leen doon leeral ci doomi Seydina Muhammad ak soxnaam si nga xam ne mooy Xadija. Salaam.
Jërëjëf soxna Yaasin, kontaan nañ bu baax ci leeral bi. Soxna Aji Mbène Ndiaye, yow tamit dañoo bëggoon nga wax ñu kañ la Yàlla yónni Seydina Muhammad.
Jërëjëf soxna Aatu, sa laaj bi am na solo. Seydina Muhammad nag, li gënoon a siiw ci moom, moom nag ku daloon la, daan na bëgg di beru. Ba muy dugg 40 at ci dundam, daan na passé souvent temps ci benn xunt bu tudd Xaaru Xiraa. Xaaru Xiraa nag ci Màkka la nekk. Daan na nekk nag di xalaat ci ki ku ko sàkk ak ki nga xam ne moo yore àdduna bi. Wa yawma min ayaami yawmi, bis ci bis yi nag Jibril daal di koy feeñu, fekk mu nekk ci biir xuntuma. Fa xaala lahu, toog mu wax ko: iqra, jàngal. Seydina Muhammad nag daal di koy tontu: ma anna bi xaarin, man duma ko jàng. Fa dammahu, mu gësam ko, hatta atbaam, ba mu sonn. Fa suma xaala lahu, toog mu waxaat ko: iqra, jàngal. Seydina Muhammad nag daal di koy tontuwaat: ma anna bi xaari, man duma ko jàng. Fa dammahu, mu sonn, mu gësamaat ko, hatta atbaahu, ba mu sonnaat ñaareelu yoon ba. Su xaala lahu, toog mu waxaat ko: iqra bisma rabbika allazi xalaq, jàngal sa borom bi nga xam ne moo bind. Li mooy wax yu li mooy njëlbeen wax yu bu njëkk bi ak saara bi njëkk wàcce Alxuraan. Mu dem xibaar ko Xadija. Xadija nag daat koy gëm. Mu xibaar ko doom baayam Ali ibn Aba Talib, mu daat koy xibaar ay xaritam Ababakar Siddiq. Mu topp mu woo waa Màkka nag ci jaamu Yàlla, ne leen dem leen jaamu Yàlla te bàyyi xërëm yi ngeen jaamu. Waa Màkka daat koy gëm, ndaxte moom ay yenente la min indillaahi, tukkee ci Yàlla, ilal naasi, jëm ci nit ñi, kaafatan, mboolem seen.
Soxna Aji, leeral bi am na solo lool. Maa ngi leen di ñaan ngeen tàccul ma ko bu baax a baax a baax.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, amatina solo.
Kawsara Fall TV, Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel. Abonné leen, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV. Moo xam religion la, éducation, santé, politique ba ci sport, lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV. Abonneel activé.